Bismillahi arrahmani irrahim.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون ويوم يقول كن فيكون.
Hunaalika alwalaayatu lillahi alxaq. Nee na foofa Hamza Kisaay ak Xalaful Aasi ñoom ñaar ñoom ñett ñëpp dañuy jàng hunaalikal wilaayatu lillahi alxaq. Hunaalikal wilaayatu lillahi alxaq mooy maanaam mi ñu waxoon fii rek ba tey, waaye foofa nag moom hunaalika boo nee alwilaayatu bi kasri mooy hunaalika alwilaayatu mooy almulku wa sultaanu lillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokk jullit yi, mbokk yi topp chaîne bi di Daawa TV, noo ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte di leen gaaral jotaay boo xam ni dañ koy seq ak jëmm joo xam ni ragal naa ñu bare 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 ci ñi yëngu ci alquran ci biir réew mi xam nañ ko, muy fadilatu Cheikh Abdou Samad Mboup. Niñ ko daan baaxoo di amale ay di seq ak ay jotaay ñenn ci ñi nga xam ne ñooy jàngalekat alquran yi. Tey nag dañoo seet si woon barab bii di Maqraatul Faaruq, muy barab boo xam ni dëgg Yàlla mi ngi génne ay résultats yu am solo ci biir réew mi. Lu bare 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 bari ci ñi nga xam ne dañuy teewal réew mi ci wàllu concours alquran yi, ñaare ñi ci bare bare bari fii lañ génnee wala ña leen jàngal génnee fi. Barab boobu nag ka nekk ca bopp ba moom lañ am bëggoon seq ak moom jotaay tey ji, muy fadilatu Cheikhna Cheikh Abdou Samad Mboup. Di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala gën koo yàggal, gën koo saxal ci liggéeyal téere bi di alquranul karim. Cheikhna, xanaa dañ lay jox kàddu gi nga nuyoon mbokk yi, nga ñëwal nu ci sa xamle goo xam ne danga ñu koy xamal kan mooy Cheikh Abdou Samad. Buñ bëggoon a am lu tuut ci say jaar-jaar, fan nga jàngee alquranul karim ak fan nga mokkale alquran, fan nga continuer sam njàng, qiraat al ashra yi nga xam ne itam mooy njàng yi ni alquran yi nga xam ne moo am ci alquran, fan nga ko jàngee ak bu ñu xamee loolu incha allah ñu door a ñëw ci laaj yi nga xam ne moo tax a jóg émission bi incha allah. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw buñ leen nuyoo, di jiital ci nuyoo bi sëñ Seex Joob mi toog, moo ànd ak mbokk yi ñëwoon fii tey ci daara ji. Ñi ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mu dolli ñoo defal tawfiq te dolli leen koo defal, waaye saxal ñu ci liggéeyal téeréem bi te nangul ñu ko, fulandeel ñu ko, te làqal ñu ko fa yàq eggul. Ñu ngi jaajëfal seen bi nga xam ne it moom la ñuy wax Daawa TV ci yitte gum yitte woo alxuraan ak lu jëm ci moom, ba loolu waral tey mu seq ay jéego ñëw fi ngir xam dara ci mbirum bërëb bi. Bërëb bi nag ngir gàttal rek, bu dee ki nga xamee ne nii moom la ñuy wax Abdou Samad Mbuub, moom benn Donga daara la buy yëngu ci daara, di doomu daara ju ànd ak i mbokkam it di dimbalante ci daara. Ñun nag ñi ngi juddoo fee ca Mbakol, ci dëkk bi nga xamee ne ni mooy Mbuubeen, ñu mbokk yi dañu fa fekk fi mu ne nii. Ci dëkk boobee fa lañ juddoo. Doonte it xamuñu ci suñu waajur lu bari, moo tax xamuñu ci am njàngaleem te jamono yam doon jàngale lu bari, ndax dañu ko fekk mu nekk mag. Jamono yi nga xamee ne nii mi ngi wàccub liggéey, ñun dañ ne ca déwén sa lañ fer, bañ feree ba ca déwén sa. Looloo tax xamuñu ci moom lu bari, waaye ca dëkk booba lañ juddoo. Bañ fa juddoo it fekkoon na mu dénkaane ndax ne nañ ñu yóbbu daara, dénk it ñu yóbbu ñu ci suñ mag yi nga xam ne moom la ñu doon jàngal fii ci Touba, muy Sëriñ Mor Sylla di suñ magi doomi ndey. Ñam fi bàyyi woon it daal di taxaw ca loo taxawaay bu mat sëkk, rawatina suñu waajuru jigéen rahimallahu aljamii. Ñu taxaw ca taxawaay bu mat sëkk boo xamee ni néewaana jigéen mën koo taxawaay ci am njàngu doomam, ndax ñun laata bi ñuy ñëw ci daara ji boobu mataguñoo dal. Kon ñëw nañ fi ba amum diir, ndax dañ la wax ne suñ mag lañ doon fekk si, ñu suñ magi doom ndey di suñ Mor Sylla moom rahimahullah. Suñ ñëwee it fekk ko fii, kon looloo tax ñu jóge foofu ca dëkk ba ñëw Tuubaa gi fekk si ko fi. Ci moom lañ jànge alxuraan niñ ko baaxoo ci réew mi ba wattu ko it, bind ñaari kaamil, mboolem téere xam-xam yi ñuy jàng fii, tàmbalee ko ci Laxdari yu ba ca bay xalil it ba cay dugg, lépp ci moom lañ koy jàng, moo xam ci wàllu fiq bi la wala luxa bi li ci jëm, lépp ci moom lañ ko jànge. Loolu moom suñu borom defal nañu tawfiix, ñun benn sëriñ boobu lañ mas a am. Donte daara yi nga xamee ne nii mooy yi fi mag, ndax daara ji mu ngi woon Daara Xuddoos, danañ ci ñëw ci kanam.
Masha Allah.
Jataay yu mag yi nekk ci jumaa ji ci ñi fa doon jàngale it doon nañ fa romb nag. Kenn ku ne mën naam jàng nañ ci yow benn yoon wala ñaar, waaye li ci def lépp moom suñ sëriñ dañoo jàngoon it dem foofa it ngir njàngum seeti, ndax liñ ca siiwe. Waaye ginnaaw dañoo féete ak moom nekk ci biir daara ji, mu yar ñu yoral ñu suñ lépp. Ginnaaw yebaluñu fenn rek, duñ sañ a dem, ndax lépp mi ngi ñu ko yoraloon doon ñu ko jàngal. Ginnaaw buñ jeexee lool foofu nag, ñu ko waxee téere yi ñuy jàng fii yëpp génn nañ dem Murtani. Dañ fa demee it ci atum 2000, am nañ fa ñaari at, fa lañ njëkk a amee qiraatu imam Naafi bi ci cheikhu mahbaratu muhsinin
Masha Allah. Masha Allah.
jazaahullahu anni xayran.
Amiin.
Ginnaaw buñ jaaree ci yenn ci baadiya yi, ci njëkk mooy biiru tuuris, ginnaaw ba ñuy wax Taysiir, ginnaaw ba ci Féréwo, ñetti baadiya yooyu jaar nañ ci it ci Mahad Ibnu Abbas.
Masha Allah.
Waaw, yooyu yëpp xam nga ci ñaari at taxul mu bari, ak la nga xam ne moom lañ jàngee biir Nuwaak Soot ba am fa, ba foofu lañ njëkk a amee qiraatu Naafi bi.
Masha Allah.
Sëñ bi ñu ko doon joxit amoon ci ñun yitte lool, ak mbëggeel ak mbaax, ak kii ba nga xamee ne nii léeg-léeg sax day jàpp ne danañ kii, ndax fañ doon jógee di fa dem daa sori lool, ndax Arafat gam nekk booba ci jamono yooyu mi ngi ca catal Nuwaak Soot, muy wax ne bu ngeen bëggee sax mën na leen jox paas ngay ñëw.
Est-ce que masha Allah. Est-ce que ndeysaan.
Waaw, yàlla dogal na it ijaasa ba mu jox it mumtaas la ca def, mooy it xam na ak xëram akuk bëggam kii na ci lool, amoon ci ñun yitte lool wax dëgg yàlla akuk xër.
Ndeysaan. Est-ce que masha Allah.
Yàlla nañ ko yàlla fayal ngën jaa rafeti fay.
Amiin ya rabbal.
Ginnaaw ba nag lañ fa jógee ñëw fii dellusiwaat Sénégal ci ay gàtt rek, daal di am bursu Égypte ci niñ koy jaare ci concours yi, daal di dem foofa. Bañ fa demee dugg ci mahadul qiraat,
Est-ce que
jàng ko ba jeexal ko ci 6 at fa ba tàmbali woon dugg ca kulliya tanta boobu. Waaye ñu gis ne la ñu yitteeloon ci wàllu qiraat bi moom ca mahad ba lay yem, ndax mooy alqiraatul asr suxra ak qiraatul asr al kubra yi, ginnaaw boo jógee ci wàllu tajwid ak lu ci jëm ak loolu.
masha Allah.
Ñu am yéene nag dellu si ci réew mi ngir liñ xamakus néew ñu seddoo ko ak suñ mbokki jullit jàppalante ci ak ñoom.
Masha Allah. Est-ce que
Loolu mooy ci gàttal jaar-jaar bu néew bi nga xamee ne nii moom lañ jaar ba ñëw daal di tàmbale nag, daal di bañ accès fii nag.
masha Allah. Jàngal. Foofu la ñuy kii sax la sofal ci laaj bi nga xam ne moo ci topp. Junj nga lu am solo muy jaar-jaar yooyu borom bi subhaanahu wa taala tawfiixal la, jaarale la fa ba keroog ngay àgg si fii nga àgg si tey. Muy lu am solo ca suuratu at-Tawba, su ma juumul borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci laaye Wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaafa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yundiru qawmahum. Loolu wa li yundiru qawmahum googu yaakaar naa ci nga nekk jamono ji, ndax mënoon ngaa féete faneen di fa joxe xam-xam bi nga xam ne borom subhanahu wa taala defal na la tawfiq, waaye da nga am yéene ñi nga bokkal réew, bokk ak ñoom dëkk, nga man leen a am yéene jox leen xam-xam boobu. Macha allah. Kon dañu ñëw ci laaj bi ci topp Cheikhna, muy barab bii ni muy Maqraatul Faaruq, kañ la sosu? Kañ la sosu? Aywa.
Waaw, bu dee laajum ñaareel.
Ak itam kañ la tàmbalee itam séddale ay ijaazaat ci alquranul karim?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Bu dee laaj boobu moom mooy daanaka dañ koy tàmbalee fi nga waxoon ci wa maa kaana al mu'minuuna li yanfiru kaafa ba aaya ja jeex. Dañuy fàttali lu bari ndax ñun daa loolu daa nekkoon suñu yéene ci bañ koy tàmbali. Ndax biñ jógee fii dem Égypte, li nekkoon suñu objectif dëgg, fekk xam nañ tuuti booba ci wàllu xam-xam bi nga xamee ne nii moom lay wàllu tajwid ak qiraat. Waaye des na lu baree bari ak néew gum néew ci réew mi. Ba ñun sax niñ ko faral di waxe, bi ñuy jógee fii di dem Mauritanie, turu tajwid rek xamuñu ko woon. Donte amoon na fa ay benn benn tur bi rek, waxuma laa nag di xam-xam-xam bi fa lañ ca xamakus néew fa lañ ko xamee.
Allah macha allah.
Bañ ko xamee it daat fay jógee dem Mauritanie. Loolu tax ñu bëggoon a gën a yaatal njàng moom. Bañ fa demee yéen niñ ko waxee, niñ ko xamee woon fii ci Sénégal rek, bañ fa demee noonu lañ fekkee mu tumuranke ci Sénégalais yi.
Est-ce que
Ba nga xam ne mahadul qiraat bañ bëgg a dugg, fekk ñu fa benn Sénégalais boo xam ne nii xam na fan la ne. Waxuma la di xam mahad ba wala di fa ne, waaye xam ban côté la féete ci Misra rek amu ci woon.
est-ce que tey
Kan loolu dalay war a tumuranke goo xam ne ni xam fànn gi tumuranke na ko fa.
tumurànke.
Donte am na ñu fa jiitoon ñu ko xam, waaye faw ju bañ fa fekk ak ñu xamuñu ko xam ban côté, maanaam ban quartier la ne ci Misra. Loolu tax suñ menn mbokk moo ñu boole ñenn ci Nigériens yi ñi nga xam ne ñoo fa doon jànge, ñu wax ñu formalité yi nga xam ne moom ngay def, ndax fañ lay defee ixtibaar yow mi bëgg a dem foofu ak fa ñuy demee ixtibaar ñu bëgg a dem ci yeneen kullier yi duñ bokk. Dañ lay di njëkk def ixtibaar ci sa mokkaluk alxuraan, ba noppee ñu daal lay def kitaab ya doog laa yóbbu nag place ba nga yelloo ca foofa. Bañ fa duggee it comme ni nga wax fii, yéene jooju moo ñu topp ba ñenn ci ñi nga xamee ne ni ñoom lañ àndaloon ak yenn ci étudiants yi, ñu ngi ñu doon wax naa bu ngeen demee Sénégal yéen lu ngeen di def. Waaw, xam nañ ne alxuraan yi ci ma ne leen wax dëgg yàlla ma leen doon tontu mooy ma ne leen bari na ñu bëgg a dem ci bureau yi it nag, waaye daara yi mënut a ñàkk ay place. Loolu it moo nekk noonu.
Sahih sahih.
Loolu nag moo ñu indi ci lii laaj bi ngay laaj. Ñu ñëw it, la tax ñu ñëw it mooy loolu ngir bëgg a lii ñu xam akus néew ci fànn gi, ñu bëgg koo jàppalanteeg suñ mbokki daara yi nga xamee ne ni xañ na ñu ni bañ fiy jógee ni ñoom lañ meloon, xamuñu ci woon, teñ gis ne yell na lool ñu xam li nga xam ne moo jëm ci fànn gi muy jàng alxuraan ak nañ ko war a jànge ak xeeti njàngi ni ci am. Moo tax ñu daal koy tàmbale bañ accès rek ca sens lañ tàmbale jàng, donte it njàngale mi moom tàmbale woon nañ ko foofu ca Misra, ndax am na ñoo xam ne foofu lañ leen doon jàngale.
Macha allah.
Donc ci léeg-léeg ci genn ci mbokk yi ñu koy wax ni ñun foofu lañ jànge ci ñun téere tajwid yi ak ba ci saatu bi, kon foofa lañ ko tàmbale woon. Bañ ñëwee fii it ñi ngi ñibbi si atum 2008. 2008 bañ ñëwee ñi ngi daal di tàmbale ay benn benn yu lay dégg di ñëw di jàng si ci yow. Waaye bi nga xam ne xaw naa tàmbali boobu ñu ngi ci suñ kër gi ci Madiana, waaye nag foofa daa xawoon a nekk fu xaw a xat. Loo tax ñu ñëw ci suñ kër mag gi nekk Foras, ndax moo gënoon a yaatu, gënoon dëppoo it ku bëgg a jàngale. Waaye bañ tàmbalee xam ba nit ñi xaw a bari nag, la xalqa yi ci njëkk a ubbi nag, nga xam ne xalqa amal yoo xam da ngay toog di jàngale téere yi nag, ñu ngi ko tàmbalee fee ci Daaru Xuddoos. Loolu lépp ci 2009 boobu
Macha allah.
ci kër suñ nijaay jooju Abdul Xaadir Jeng rahimahullah, foofu lañ doon wax ne foofu la suñ daara ji nga xam ne fa lañ jànge woon ci suñ mag jooju fa la ne woon.
Macha allah.
Mooy kër gi jàkkaarloog pàkku ganaar yi fi mu ne ñu bari ci mbokk yi xam nañ foofu ci wetu station Daaru Xuddoos bi.
Macha allah.
Foofu mooy suñ daara ji nga xam ne luñ xam ñun ñu ne ginnaaw xàmmee foofa lañ ko defee. Ndax bi ñuy ñëw daara wax nañ la bi ñuy jëlee mbaakol di ñu indi booba xàmmeeguñ. Fa lañ xàmmee ba li ñuy jàng lépp ci biir Daaru Xuddoos googu ci suñ mag jooju fa lañ ko jànge.
Macha allah.
Kër sama nijaay jooju it moo lango woon ak daanaka ñoo sosoo woon, ñaari kër wala ñett ñoo doxoon seen diggante. Bañ ñëwee suñ nijaay jooju nekkoon ku fonk alxuraan bëgg ko lool, ndax moom mi magam ji nga xam ne jum bokkal baay man moo ma toppal sama ñaari kaamil yi.
Macha allah.
Biñ ko toppee sama waajuru jigéen ni ma koy waxe ci nim yàgga soon na ci sama njàng ak ni nga xamee ne ni noonu la ci joxoon yitte, ba mu toppee kaamil ba noppi am xar la ko jox.
Est-ce que allahu akbar.
Ba gis naa ne ba ma wàccee it booba ay laax a xewoon. Booba fekk mi ngi mbaakol gee ci dëkk bee fa la jóge. Ba mu ñëwee it moom laax yooyu xew defu ko, waaye daara yub gàtt.
Allahu akbar.
Noonu wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu ko suñ borom tabaraka wa taala fayal ngën ji fay.
Rahimahullahu taala. Amin amin ya rabbal.
Daa jàpp ci njàng mi bu baax a baax, alalam fekkewu ko, jotam fekkewu ko, léppam.
Eskay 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 eskay. Allahu akbar.
Looloo tax ñu amel ko njukkal lool.
Allahu akbar.
Naka noonu suñ sëriñ bii ñu doon jàngal it naka noonu. Kon loola tax sama nijaay ji it bu mu ñëwee mu ne ma ginnaaw fee moo gën a jege biir dëkk ba, na ñëw foofa di ko fa defee. Lu bari ci mbokk yi xam nañ foofa lañ tàmbalee, mu nekk fa am mbaar moo xamee ne ni buñ masaa ñëw di toog di jàngale, boobu fekk na ko moom it mu tële, mënul dara, waaye day sax wax ñu génneel ko piliyaan bi, mu ñëw toog.
Ndeysaan.
Buñ jàngee comme nii ngay gis nii ba wàcc, mu daal di jënd ñaari mbuusi tàngal daal ñuy séddale.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Loolu mi ngi ci 2009 bi, ci 2009 bi.
Ndeysaan.
Kon foofa la xalqa bi soso di Maqraatul Faaruq. Ñuy def ak noonu mbokk yi di def ak noonu ba Yàlla dogal ñu am fii daara ju ñuy dem fee ca Kaarang di fa jàngale. Waaye def it ginnaaw dañoo tàmbale woon fii xalqa bi, at mu jot, weer wu jot ñu daal di ñëw alxames joo xam ne ci la ñuy ñëw ngir continuer xalqa bi. Kon daal ci 2009 boobu la tàmbali.
Macha allah.
Ma nga tàmbalee foofu ci Daaru Xuddoos ci sama kër nijaay googi it, doonte it bari woon na ay jafe-jafe, waaye moom it mu daat koy fas yéene tegu.
Macha allah. Macha allah.
Lu ko ca fekk it mu ne jaral na ko ci, waaye sonn ca lool it moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm te dolli leen yërmande ñoom ñëpp.
Eskay. Amin ya rabbal alamin.
Kon foofa la sosoo ba niñ ko waxee Kaarang ñu am fa 3 at, delsiwaat.
Amin.
Biñ delsiwaat it daal di continuer xalqa bi ci suñ kër gi ci Madiana. Mu ja
Kon Kaarang 2009 bi nga xam ne nekk nga fii ci Touba, da am na diggante boo xam ne da nga dagg dem foofu noonu.
waaw, damaa dagg dem foofa yor fa daara moom it di jàngal ñi nga xam ne dañoo mokkal ba noppi. Def naa fa 3 at, waaye loolu ànd ak loolu lépp weer wu ne it damay ñëw fii ngir xalqa bi.
Macha allah. Macha allah.
Weer wu ne dinaa ñëw alxames joo xam ne nii moom dañuy continuer xalqa bi.
Tayyib, macha allah. Macha allah.
Noonu lañ koy jàppoo.
Macha allah. Tawzi al ijazaat nag mooy.
Waaw, ba noonu ba mbokk yi fi njëkk a jiitu ba ci 2013 bi, ndax ñi nga xam ne ñoo fiy jàng xañ na laal laaj boobu da nga ci agsi, mooy nan la ñuy jàng fii. Mooy ba ci 2013 bi lañ doog a tàmbalee am koo xamee ne nii moo fi war a gis nañ ne moo fi war a mën a am ijaasa. Kooka it da doon bàyyi di war a liggéey, lam dese woon a ko néew ñu daal ko koy accélérer, mu daal koy jàng àggale ko. Muy suñ mbokk Xasan Dieng, ci moom ci 2013 bi lañ ko ijaasa. Bu dee organiser ab xafla nag ngir nga xam ne dañuy def loolu, mu ngi ci 2014 bi.
Macha allah. Macha allah.
2014 bi lañ ko njëkk a def.
Macha allah. Yal na Yàlla barkeel Cheikhna, yërëm ñooñu nga tudd léegi ñu taxawoon ci njàng mi lool lool lool, muy sa wajur wu jigéen ak sa mbokk yooyu, yal na Yàlla yërëm leen, dool leen njëggal fa ñu tëdd.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma allah.
Cheikhna, laaj bi ñu ci sofal mooy ku bëgg a dugg ci barab bi, yoon wi ngay aw, wan yoon nga lañ tër muy sart yi nga xam ne ci ngay aw door a mën a dugg ci bar maqraa bi, ak kayfiyatu dirasa huna, maanaam naka la ñuy jàngale itam bëggoon nañ ko xam.
Waaw, jërëjëf. Bu dee li nga xamee ne nii moom nan la ñuy def ba bokk ci daara ji ñuy jàng fii di Maqraatul Faaruq, moom nekkul lu jafe. Aj na sart bi nga xam ne moom lañ ci teg moom, ku mel ni sëñ Abdoulahi Ndiaye me ak mbokk yi ko ciy dimbale fi mu ne nii, ñoom ñoo ko yore. Ndax amul luñ ciy laaj kenn, amul loo xam ne dañ naan la moom ngay joxe ngir dugg, wala boo duggee ba noppi moom ngay joxe, amul dara.
Est-ce que
Li ci am daal mooy ay teggin yoo xam ne nii moom la bërëb bi laaj ci kiy jàng si. Ku ñëw ku ne di jàng, boo ñëwee danañ la leeral teggin yooye. Boo ñëwee ne da ngaa bëgg a jàng, amul dara luñ lay laaj, dañ lay booleeg sëñ Abdoulahi Ndiaye moom moo ko yoroon.
macha allah.
Léegi nag nit ñi xaw a bari moo tax am na ñum ko séqal, ndax boo ñëwee boo ko fekkut fekk ko ñooña. Bokk na ca teggin yooye li mel ni demee ni portable yeeg wala nekk ci biir xalqa bi di waxtaan ak wala di yooyu bokk na ca. Ak lépp loo xamee ne nii teggiini majlis bi laaju ko rek, loola lañ lay sart ne képp koo xamee ne nii mi ngi fiy dugg na xam ne loolu da ko war a bàyyi xel. Bu dee portable dañ cee waxoon ne képp koo xam ne nii ñëw nga, nanga ko sa portable na nga ko def silencieux, ndax bu sonné mooy sa dars. Ndax mag bu jógee ngir wuti dara day xam la ko yëkkati mu ñëw.
Ndeysaan.
Kon sart bi daal mooy amul luñ la ciy laaj wala loo xam ne moom ngay joxe wala lenn, waaye daal boo ñëwee teggin yi bërëb bi jox, ginnaaw da ngaa jóge bàyyi sa lépp ngir ñëw fii, ki nga fi fekk it wala ñi nga fi fekk, ndax ñoo léegi ñoo mbooloo ñoo koy bokk di jàng, ñoom it bàyyi seen lépp ngir jàngale loolu ñi nga xam ne moo ñu fi andi boole ñu fi, nañ ci nekk ñun ñëpp.
Est-ce que macha allah. Macha allah.
Waaye nag ñëw bëgg a andi, ndax gis nga léegi xeeti portable yeeg yeneen yi, wala nekk di waxtaan ci biir xalqa bi, wala nekk ci yeneen yooya la ñuy aaye ne ku ko fi def ku ne moom dañ lay Bis boobee nga xam ne moom nga ko def, wala bis boobu kii ku ko xamul nag moom nan danañ la ton bi.
Des ko topp.
Waaw, wala kum rëcc nga xam ne da nga ko doon fàtte fay tey jii, dañ naan la fay ko boobu. Waaye nag bëgg koo defu yoon wala yeneen yi nga xam ne moom la ñu ay sëñ Abdoulaye Ndiaye mi moo ko yor, am na ay yoo xam ne yu ñuy leeral la, ku ñëw di dugg rek dañ naan la demal sëñ Abdoulaye Ndiaye wala kam lay booleel, kooka leeralal la yooyu. Nga xam ne bis boo duggee nag daa di wuuteeg sartu yooya, boobaa nag nga xam ne kon lu la ci fekk ci ñàkk laa joxati dars wala ñu ne la da ngay bàyyi ba beneen, boobaa nga xam ne yow loola yaa ko teg sa bopp. Bu dee loolu it teewut nag ñi nga xam ne nee nañ duñ ci laaj kenn dara wala kii, waaye teewut lii nga xam ne ni moom nag mooy li nekk ci biir daara ji moom, ndax gis nga mbaar mi ni mel, loolu moom dañuy wax ne ñun ginnaaw ñu fi nekk mën nañ ko, duñ ci laaj kenn dara, ñoom ñoo koy def. Lu demee ni basang yii ñuy toog daanaka sax 2 at danañ ko am, bu ñu saa yu kii dañ naan duñ dem di ko wëri fenn wala di ko kii, ndax ñun suñ daara yi dañoo tàmm luñ kii rek daat ko bëgg laaji kenn, te lii mën nañ ko.
Macha Allah. Saxiix saxiix.
Dañ naan kenn ku ne na andi dara rek ñu dajale jëndi basang yi. Ba basang yi nga gis kenn ku ne andi 5000 gën jaa bari, ku ko mënut it nga andi la nga xam ne moom nga man, wala fekk bu dee gone it ñu ne ko boo demee neel sa waajur na joxe nangam ndax dañoo war a jënd ay basang.
Macha Allah.
Loolu sëñ Abdoulaye Ndiaye mais moom moo ko yor.
Macha Allah.
Ba ci mbaar mii nga gis mu ndaw mii biñ ko bëggee kii it ñoom ñii fi mu ne ñoo dajale daat koy def.
Est-ce que
Te loola it dañ ne leen fi mu ne nii aaje woo nañ meneen mbaar, ndax mbaar mu mag mi moom sama benn doomu baaj nijaay boo xam ne sama kër nijaay jooju ma la doon wax, doomam genn doomam moo defar mbaar mi, moom ëpp na fi 5 at. Boobaag léegi moom moo jekki-jekki yi defar ko niñ la ko waxee, ñu duñ laaj kenn naan kaay defa ñoon, ndax ñi fiy liggéey ñi fiy ñëw liñ fiy toog ko néew loola war nañ ko mën a. Te it ñi fiy ñëw it gis nañ ci am fu la ñoo xam ne mbir mi jaaral na leen ba ñenn ñi ci naaj wi lañ daa jànge, xañ na moom da daa ñëw fekk fi loolu moo tax.
saxiix. Est-ce que est-ce que
Biñ demee it ba mbaar mi fees mu mag mii ñu aaje woo mi it mii moom dañ leen a wax kenn ku ne andi, biñ ko fi defee léegi matut at, kenn ku ne andi 5000 mooy la ca gën a bari. Xam nga sa classe gi ñuy jàng si kenn ku ne bu joxee 5000 danañ defar mbaar mi, loolu demul jarul dem ci di ko sàkku ci borom alal wala nañ ñu ko defaral.
waaw wallaay saxiix. Dëgg la.
Kon yooyu mel noonu la. Te wutit ginnaaw ñu nit dañuy jóge Mbaakol di ñëw bés bu ne te daamar ji day naan ndox, loolu it donga yi loolu ñoom ñoo ko coobarewu na ci njiital ñu mag ñi nga xam ne ñoo ci doon te wax nañ ci bay bëgg ki, waaye ñoom ñu ne lii duñ ko seetaan ndax ñëw di jàngal si ba noppi nag ndox mi oto bi naan, loola it danañ ci coobarewu di ci joxe saasu ne donte.
Est-ce que loo foofu da bëgg naa taxaw foofu tuuti sax Cheikh Abdou Samad Cheikh na mooy ni sàkku barke da doon lu am solo. Léeg-léeg ci dañuy diglu yenn xissa yi ci Cheikh Amadou Sakhir Lo, ñuy wax ni ba mu daan jàng ci sëriñam ba léeg-léeg moo daan coobarewu yenn liggéey yi nga xam ni xëy na nit moo war a jógee ca bitti ñëw defal ko ko, moom day coobarewu jël liggéey boobu engagé ko, ndax am na lu muy séntu ca kanam ngir Yàlla defal ko ko muy barke.
Waaw,
Muy lu am solo loo xam ne bëgg naa nga tarkiis foofu noonu.
loolu it day moom lu am solo lool la. Xëj na sax bëgg bañ di personnalité, waaye kon danañ la ci jox ay misaal ci ñi teew ña wey moom des leen a waxaale wut, waaye ñii teew nii rek mënees na la cee jox ay misaal yu bëree bëri.
Waaw. Saxiix.
Loolu yi nga wax ne sàkku barke boobu moom bu njëkk daa amoon, ndax nit ña da nga daa jàng di liggéeyal sab sëriñ ba ci ñun ñi rek suñ jamono di ko mën naa la ci wax ñoo xam ne seen néeg sëriñ ba niñ ci yéen ñoo ko daa bale aw wanaam naka noonu.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Sama nijaay jii ma lay wax ne moo ñu doon toppal te këram mooy kër gi nga xam ne moo féete ginnaaw tóokóor bi, tóokóoru sëñ Seex bi le këram moom ab loola amoon, ndax moom ba muy jóge fële Mbaakol di ñëw sëriñ ba ko fi bëggoon a andi moom dane moom munta kii moom li mu am fii buñ ko mënee daggalub loo mu ñëw, bu ko mënul mu des fee.
waaw. Est-ce que est-ce que
Waaw, tax mooy loo bi nga xam ne moo ne ci ginnaaw tóokóor bi foofu lañ ko daggaloon. Kër googu lépp fuñ masaa xëy di jàngi, waaw boobu man maa ngi topp lu ñaari kaamil, boo xëyee da ngay ñëw fekk ko moom day naajee am daanaka ay 8 heures, waaye kër gi lépp bu dee nawet bi dañ koy bay.
est-ce que
Loo bi nga xam ne daanaka li ñuy wax ab hectare la, genn wàll gi da koy bay mboq donte moom yitte, waaye buñ ñëwee loolu lépp ñun nawet bi ñun ñoo koy bay.
Allahu akbar.
Buñ bayee kër gi ba mu jeex mu neen di wër kër gi loo bi yëpp ñu bay ko.
Est-ce que laa ilaaha
Buñ ko bayee ba mu jeex léegi amatuñ ko, mu ne kon kër yi ñu jàkkaarloo comme ñun suñ kër gi nga jàkkaarloo, ñu ne loolu yi nañ ko bay. Loolu tax moom kum toqi bu dee noor bi magasin bi saa yu ne dañuy génne saako yi daat koy sotti defaraat ko, wala mu toxal loo ñu mool yi jële ko fee andi fii delloowaat. Léeg-léeg dañuy wax ne lii jubluwuma ci dara, dama cee jublu ngeen sàkku barke, waaye loolu ñun dañ ko cee xam bu baax a baax a baax.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ginnaaw bi boo seetee ci salafu saalih noonu lañ doon jànge. Ko demee ne Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu, gis nga bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee tam wax mbokk moom nañ dem sàkku ci Xam-xam ci saxaaba yonent bi, ndax fi mu ne nii bari nañ lool. Kooko ne ko ndax jamono dana ñëw bañ aajo wool.
Allahu akbar.
Waaye gis nga ginnaaw bi. Nee na dama daa ñëw ci kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ko ci biir këram mu nekk di xayluula di dallu.
Allahu akbar. Alayhi salaatu wasalaam.
Ma toog ci buntu kër bi taxaw di ko xaar, du ma ubb fëgg ngir jox ko cër ak wormaal ko. Ngelaw leeg lépp di dal sama kaw. Te boo kook bu ñëwee jóg ne ko yow doomi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku toll ni yow ak daraja yi nga am, gis naa ko ba tee ngaa woote woon ñu ñëw jàngal.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Mu ne ko déedéet, xam-xam nii lañ koy sàkko, muy barke.
Allahu akbar. Kon daa amu yoon.
Daa amu yoon boo xam ne moo leen loolu nag wax dëgg yàlla mbokk yi fi mu ne ñoom ñi jàll fi mu ne, ndax boo xoolee kër gi ñun biñ koy san ci kër Tinding la woon. Ginnaaw bi la ñuy mool ndànk-ndànk, waaye mool yi ñu fi masaa mool, mbokk yu mag yi nga ci gis ñoom Abdoulaye Ndiaye ak son classe googu ak ñi la kii, mool yu ñu fi masa mool yu ne ñoo ko tegale.
Est-ce que Allahu akbar.
Buñ ko tegale amuñu luñ ko moole, ñoom ñoo ko ransale ba mu wër kër gi.
Est-ce que
Ba sëkk bii ngay gis barki Dembo Ndiaye donc jalub suuf bu newoon fee la woon, ñoom ñoo ko dugal ci biir. Kon yooyu yëpp yu ñuy kii la yoo xam ne yu ñuy sax, waaye nag yu ci bari fi mu ne nii da ngay gis ne xale yu ndaw yi moom yi génn ci internat yeeg léegi déet yéen moom kii ndax ñi ngi leen di toqi.
macha allah, macha allah. Sun classe gi. Macha allah.
Loolu ci la ñuy duggee ne noonu lañ ñuy jàppe ñoom it ci wàllu li nga xam ne mooy ndoxum oto, muy essence bi.
Waaw.
Donte lépp yi sax duñ ko jox, waaye danañ ci def seen, te yëg naa ne man effort la ñuy dem ak jom rek, waaye dañ ciy sonn lool.
Macha allah. Macha allah.
Waaye leneen la nga xam ne moom moo koy mottali mën na ne ci ñoom la jógee, ndax ñun lu ñu am lu ne xëyuñu gontuñu, ci alxuraan la jógee te ñoom lañ koy jàngal.
Ndeysaan.
Kon mën nañ ne ba tey ndoxum essence bi yëpp ci ñoom lay jóge, ndax léeg-léeg yi nga xam ne moom la ñuy joxe ñoom par àllarba di leen ko laaj ne leen ku ci mën a andi 100 wala kii par weer na nga ko andi ngir ñoom ñu jàppe ko ci ndoxum oto bi.
Macha allah. Macha allah.
Da dul mat, ndax yow saa yooyu ñëwee mu gis nga kii bi jarul wax, waaye li ngay def ci essence loolu semaine bu ne la. Kon loola ñoom ñi ngi ciy góorgóorlu di ci def, waaye da nga yëg ne seen effort yu méttee métti lañ ciy def.
Est-ce que
Ñaareel ba loola bu kiyee da ngay gis ne léeg-léeg menn mbokk daal di coobare wu ñëw andil la dara loo xam ne da ngay gis ne lii alxuraan moo ko waral. Gis nga bu yàggu dong ànd nañ maag yow ñu jaar ci benn bitig am chargeur bu ñu fa doon jënd, gis menn mbokk mooy xam ne ni yow xam nga ko, daa di jënd loola nu mu tuddati sax boîte banque.
Allah. Power bank.
Waaw, te daa gis ne lii aajo woo nga ko dong. Ñu mel noonu nag ñi ngi sàkku ay yiw ak kii di ko def, yu mel noonu moo lay dikkal ci nga xam ne moom nga koy aajo woo.
Ndeysaan. Waaw, macha allah. Macha allah.
Kon ñi ngi woon yaakaar naa ci nan lañ fiy duggee ak li nga xam ne moom la ñuy mooy waral nit ki mën fee toog jàng.
Ci
Kon loolu rek la sart yooyu daal sàmmonteeg sart, waaye amut leneen loo xam ne ni moom moo ci.
macha allah.
Bu dee laajum ñaareel bi, waaw, nan la ñuy jànge fi mu dee niñ fiy jànge it, loola tax biñ ne la comme njàngale mi ñu ngi ko tàmbali woon 2009 bi ba gis nga ci 2014 lañ doog a organiser njëkk xafla bi njëkk ci joxe wàll ijaasa yi.
Kayfiyatu dirasa. Xafla.
Te booba it 14 lañ woon yaakaar naa. Kuy doog a ñëw fii duñ kii rek nga daal di ak ñu daal lay dugal ci ne da ngay daal di jàng ngir am ijaasa.
فلا
Da ngay daa am fooy
Daa am fooy njëkke.
تموتن.
njëkkee. Mooy ñi nga xam ne mën a goon da ngay ñëw ñu di la doxalal ndànk, xool sam njàng. Loolu la ñuy njëkk, da ngay njëkk a jàng ñu xool sa mustawa. Sa mustawa boobu nag la ñuy xool ba xam bind bi ñu lay jox. Da ngay gis ñoo xam ne buñ ñëwee daanaka ñaari aaya rek, gis ñoo xam ne ni juróomi aaya, gis ñoo xam ne mën nañu jël genn wàllu xët mooy li ci ëpp, gis ñoo xam ne sumun ba bay dem ba mën a jël robo.
Allah. Rubo.
Loolu lépp yaa ngi jàng ñu di la defaraat. Léegi soo jëlee bind dañ lay jox bind ba nopp boole la ak ñeneen ñu lay toppal comme mbokk yi niñ koy defee. Loola ñun ñoo ko daa def ba ñu mënee lépp, waaye léegi nag daa xaw a takku ba nga xam ne ñoo mbokk yi ñoo ko séq.
Macha allah.
Waaw, ki nga xam ne mi ngi jàng noonu ñu di ko defaral, ndax bu njëkk léegi sax taneen daanaka ñëpp xam nañ turu tajwid, waaye ba ñuy doog a tàmbali nga xam ne buy ñëw nit buy day ñëw naa la ndax lii dinaa ko mas a mani. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw di la wax lool, waaye bu boobaa da nga koy gën a encouragé, xamal ko ne yow man mi lay jàngal lii tey yow yaa ma tane, ndax yow xam nga turu tajwid ak dara ci kii ba ñëw di ko man nag ba ma fiy jóge di dem Mauritanie xaw ma woon lan mooy turu tajwid.
Allahu akbar. Ndeysaan. Ndeysaan tajwid est-ce que
Kon ginnaaw manees man ñun mën nañ ko ba nga ñëw di ko jàng si ñun, boo ko góorgóorloo da nga ko da koy tos jeex ci lool. Te wa fi'lan ñooña ñi ko fi doon wax ñëpp dem nañ ba yàlla defal leen ñu am, waxuma la man ko waaye am fi ijaasa. Kon noonu la ñuy da ngay ñëw ñu tàmbali ci sa kam mustawa rek di jàng tuuti, ñu di la defaral di la teqantal, boole ko ngay jàng téere yi nga xam ne mooy jàngale loo.
Est-ce que
Mbokk yi fi mu ne nii kenn ku ne xalqale am na koo xam ne moo féetee wàllu toxfa bi. Yooyu nag yëpp nag ba ñuy doog a tàmbali ñun ñoo ko yoroon, waaye yàlla jox na la léegi ñu la ci mën a dimbali.
macha allah.
Am koo xam ne moo yore wàllu jësëriya bi, am koo xam ne moo yore wàllu nazmul jaamix bi, saat bi mu ñuy jàng am na koo xam ne moom moo ko yor.
Macha allah.
Ak yeneen yi nga xamee ne nii moom lañ fiy jàng. Am ñoo xam ne sax ñaari xalqa lañ ci yor, ndax nit ñi dañuy wuute nii. Léeg-léeg nga gis tuxfa bi mën a nekk ñaari xalqa ba ñett, jësri yi ba naka noonu, nazmul jaami, durarul rawaami, yooyu yëpp am na xalqa yoo xam ne nii ay mbokk yoo xam ne ñoom ñoo koy jàngale. Buñ noppee ñu toppale ba kuñ ci dem nag ba xam ne dem nga ba yelloo nag, ndax loola du nit ki rek moom mooy ñëw ne daa bëgg am ijaasa, ñu daal koy jox wala dugal wala andi sa mustawa. Léegi boo mustawa boo mën a andi, ñun dañuy toog di la xool, ndax at mi moom boo ñëwee fekk nga ñi war a am ijaasa ci at moom programme la nañ ba noppi. Kon at moom mënu ci. Kon at mi nga ñëwee nag, donte am nga mustawa mën a am ijaasa, dañ cey toog di def ak yow ndànk-ndànk ba at mi, ndax nit ñi xaw a takku gi tax na macha Allah mënuñoo jëlandoo ñëpp. Kon ña nga fekk ñu fees moo tax duñ ko mën a daal di jël. Léegi kooka day ñëw di ànd ak ñi di jàng ndànk-ndànk ba at mi jeex, su fekkee dañ koy dugal. Su fekkee it am na koo xam ne am na fi 2 at war a mën a dugg, wala am koo xam ne 3 at ba am ñu am 4 at sax, ndax boo sooyee ca njëkk ña du 2009 lañ wax, te 2014 lañ. Kon loola gis nga ne diggante bi 4 at la wala juróom sax. Juróom, ndax loola da ngay doog a tàmbali, ñi xamuñu ci lu kii. Léegi nag nit mën na fa ñëw am fi at rek wala 2 at daal di mën a dugg ci kii bi, wala sax nit indaale mustawaam boo xam ne ndax jàng na ko feneen, tatbiixoon nañ ci kii, wala jàng na téere yi, te téere yi it ñi koy jàng it dañ lay wax da nga koy tari. Du dee tofa bi ñi koy jeexal dañ leen wax dañ koy tari, jësri bi naka noonu, duraru lawaami bi it balaa kenn jàng qiraatu naafi bi, moo xam warsu bi la wala qaalun bi la, da ci bokk ca sart ba da nga koy tari. Soo ko taree nag ñu doog laa dugal ci programme ñi nga xam ne déwén war nañoo am ijaasa. Bu ko defee déwén nañ moo xam ci ñun la wala ci ñi nga xam ne ñooy mbokk yi léegi, ndax wax nañu liggéey bi léegi ba njëkkee tàmbali at mañ ko njëkk a def 14 la woon, waaye at mi ba ci mi mujj am nii rek 62 la. Kon loolu kenn mënu ko kii, ñooñu lañ àndal di ko liggéey.
Wax nga dëgg, macha Allah cheikhna, man na Yàlla gën leen a barkeel, gën a def barke ci barab bi.
Allahumma amin.